Mbokk yi ak xarit yi, ni ma leen ko waxee, muy ki nga xamante ni moom la ñuy tuddee Pape Djibril Fall. Pape Djibril dafa yëkkati ay kàddu, daal dee ñaawlu. Lan la ñaawlu? Mu ne ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñooy dem ca Arena, maanaam dem nañ ba yëg ni amatuñu sécurité ci réew mi, maanaam daal ni mu ko waxee mooy nit ñi bëggatuñ leen, ñu moo tax ñu dem ca Arena. Ñu déglu kàddu Pape Djibril Fall te ñëw daal dee leeral. Je vous en prie.
Ndax gis ngeen suba li ñu ne moom la ñu nar a def fële ca Dakar Arena bi nga xamante ni moom lañ doon ŋàññ, ndax nekkatuñu en sécurité ci réew mi, moo tax ñu ne dañuy dem tëju ci ab salle ngir def fa seen meeting.
Kii kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Pape Djibril Fall yëkkati, mu nekk kàddu yu reelu, mu nekk kàddu yoo xam ni wute na lool ak li nga xam ni mooy dëgg, pour bañ koo wax ne ko waxul dëgg, waaye kàddu yi dafa woroo li nga xamante ni bii mooy dëgg. Et pourtant Pape Djibril Fall, li tax man mbir mi garaaw ci man mooy bi mu koy wax xam na ni li muy wax amut, et pourtant wax na ko te bir na ko ni li muy wax du lu am. Man damay wax ni fan la nit di tollu ba ñemee jàkkaarloog askan wi di wax lii? Fan la nit di toll? Parce que li tax ma ne fan la nit di toll mooy Ousmane Sonko dafa ne maa ngi woote ca Dakar Arena, mu nekk ca Diamniadio, mu ne ñu war faa def seen méga meeting, loolu lañ fa war a amal. Ousmane Sonko wëlbatiku wax ni ña fay ñëw de, ginnaaw bu ñu paasee ba yegsi, nañu indiwaale ku ne 1000 francs, maanaam paas ngir dugg fekke ndaje moom. Loolu nekk loo xamante ni kenn musu ko dégg, musul am. Pape Djibril Fall moom, ndeysaan, ak fi ko nit ñi tegoon, mu bett ñu bari, mu taxaw wax ni ki woote lii de dafa xam ni nekkatul ci sécurité ci réew bi, moo tax ñuy làqatu di tëju. Te moom boobu mi ngi génnee ci ab saal boo xamante ni bi ñoom fa lañ làqatu woon ngir wax seeni déclaration, woo presse bi, osé wuñu sax ñoom génn. Maanaam li ci ñoom la jël bëgg ko tuxal ci ki nga xamante ni ki def ne nit ñi fekk leen ma Diamniadio, waaye bu ngeen ma fa fekkee Diamniadio, bu leen ñëw ak loxoy kese. Ñoom ñi nga xamante ni bi amuñu fitu woote mbooloo, ñu bëgg a wax ni ragal gi ci ñoom newul ci ñoom, waaye mi ngi nekk ci ki nga xamante ni ki moo woote ca Diamniadio, ne loolu mooy li nga xamante ni mooy la ñoom ñoo ragal a jàkkaarloog askan wi pour le moment. Mais dinañ jàkkaarloog askan wi parce que dañu jëm ci ay élection. Boo jëmee ci ay élection, foo jaar nga jàkkaarloog askan wi, parce que mënoo ne da ngay dem ci ay élection ba noppi ne doo jàkkaarloog askan wi. Loolu c'est pas possible, mënul nekk. Kon li nga xamante ni bii moom la Pape Djibril Fall def, vraiment dafa nekk loo xamante ni man dama ci rus. Bi ma ko déggee damaa rus, parce que Pape Djibril Fall nag nit la koo xamante ni nit la ku ma nawoon, yaakaaroon ni ku am avenir la ci wàllu politique. Man damay wax di Pape Djibril Fall, ndeysaan, dafa perdre lépp loo xamante ni bii amoon na ko, muy li ñuy tuddee crédibilité. Crédibilité dafa am solo ci àddina, te fawee na boppam ba fi mu toll nii tey buy wax doo comprendre kii di wax sax ban genre nit la. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la, et pourtant mënoon na am avenir bu baax ci wàllu politique. Mais li ko yëkkati muy ñi nga xam ni ñooy soppee Ousmane Sonko, toppoon ko di ko partager. Bi muy dugg ci politique, dafa dugg rek Non, ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Et pourtant taxaw yàgg na taxaw ci plateau di tagg Ousmane Sonko, di ko waxal ay wax yoo xamante ni bii wax yu rafet, wax yi mu doon wax, wax la yoo xam ne waxu dëgg la, maanaam li mu daan gis la doon wax. Parce que bi mu fiy joxe exemple di wax ni Ousmane Sonko moom la gis ci leader politique koo xam ni Covid ñëw na, mu ne ñi nga xamante ni bii ñooy ay ñoñam nañu dem di jàngal xale yi. Mu ne mooy ki nga xam ni wax na vacances citoyennes, daal ne ñi nga xam ne ñooy professeurs yi nga xam ne ay Pastef lañ, nañu joxe ay cours de vacances jox ko ndaw ñi te bañ leen a laaj dara. Mu wëlbatiku wax ni Ousmane Sonko mooy ki nga xam ni moom lay gis mu wax ne communauté ñi ànd ak moom muy patriote yi nañu dem maye di deret. Yooyu yëpp di ay baax baax yoo xamante ni bii maanaam li mu gis la daan wax, mais bi mu noppee waxatut li mu gis di créer, boobu la dugg ci fii mu dugg te fii baaxul ci moom. Donc ñu ngi koy wax ne ko na delloo siwaat ab xelam, parce que vraiment bu génnee li muy gis di ko wax, di bëgg a créer loo xamante ni bi gisu ko rek, wax ji day fas sax soof. Barki démb Njaay taxaw na fi ne dafa am koo xamante ni kii daf ne ko du mën la voter parce que joolaa lañ dugal affaire bi ci problème mu ethnie. Wëlbatiku na fi wax ni dañu ko bëggoon a song, dañ ko bëgg a def lii. Maïmouna Ndour Faye am problème, mu ne gars yi xool leen léegi ci li ñu ne, maanaam diaboliser sax da koo jàpp te xamu ko. Donc na delloo siwaat xelam, xam ni fa mu ne woon moo gën fop fi mu ne nii.